Clarification la woon et il fallait ñu poser acte yuy pousser à la clarification. Les choses sont claires. Mu des nag ñu doxal. Ku yaakaar ni problème bu insurmontable am, bu c'est insurmontable am na fi, wala nit ñi dootuñu tuddante, loolu amul. Jàmm rek la ñu seq, jàmm rek, di xëy di gontu, di liggéey, di añandoo, di reerandoo, benn problème amul. Ci wàllu politique, ku nekk mun na am doxalinam. Ci wàllu état, tey la ñu gën a farlu ci liggéey, parce que liggéey xamul. Man liggéeyalu ma président Bassirou Diomaye, man Sénégal lay liggéeyal, liggéeyalu ma président. Waaye liggéey gi may liggéeyal Sénégal dafa nekk ci kilifteefu président Bassirou, te ci mandaam lañ koy comptabiliser.
D'accord Ngoné, yaa dégg li nga xamante ni premier ministre bi wax na ko. Nee na diggante moom Diomaye, ni ko nit ñi di waxee, loolu amul. Donc ñooy reerandoo di añandoo. Donc mu wax wax ji am solo ne moom liggéeyul ngir président Bassirou Diomaye Faye, dafay liggéeyal ngir Sénégal, waaye nag ci kilifteefu ki nga xamante moom mooy président de la République. Ban jàngat nga am ci Ousmane Sonko lu mu wax que ni leeral ne problème amul? Loolu aussi noo ko jàngatee, Ngoné?
Waa Abdou Khoudia, loolu jàngat bu am solo lañ ciy jàngat. Xam nga wax moom ton wax, yaakaar naa ne dégg-dégg la laaj. Parce que bu nee moom liggéeyul pour Bassirou Diomaye, dafay liggéey pour Sénégal. Bassirou Diomaye sax liggéeyul pour boppam président. Dafay liggéey pour Sénégal. Parce que ay carte nationale ay moo leen fal. Kon wax dégg-dégg la laaj. Gis naa nag ñu bëri di jëf polémique. Parce que li mu wax noonu mooy dëgg. Bassirou Diomaye président toogu fii pour boppam. Dafay liggéey la ak askan bi. Askan bi ñoo am seen carte, am qualité, yónnee leen yokk ko. Moom président, macha Allah, moom tamit premier ministre. Askan bi ñoo ko fi bàyyi ci saa su nekk. Jox ko li nga xam ne gouvernement boo xam ne moom lay diriger. Kon loolu wax la boo xam ne dégg-dégg la laaj. Mooy li may wax ci saa su ne, xam nga bu coow li déggee li may wax ci saa su ne, nee naa la Sonko paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Bu coow li amee na nga kuul, bu kër gi yëngoo na nga kuul. Tey ana ñépp ñoo xam ne tey ñi ci doon wax. Tey boo waxee ñu saaga la, boo waxee ñu xas la, boo waxee ñu wax la leneen. Mais dama ne leen ne gis nga Sonko paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Ba pare Sonko dafa wax ci biir communication bi lu am solo.
Mooy
loo xam ne ñu bëri tey jii bàyyi ñu ko xel. Mu ne bu dee ci gouvernement bi, Yàlla def na ne tey ci wàllum état bi ñoo bokk gis-gis, mais bu dee côté politique bokkuñu gis-gis.
waaye
Kon côté politique bokkuñu gis-gis, mooy war ne Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal jël nañu seen yoon. Yoon bi ñu ànd mooy seen Diomaye président bi. Kon côté boobu seen coalition Diomaye président. Kon dem nañu, ñoom Pastef la ñu bokkoon.
Tout à fait waaye.
Ñu dem ba ci biir bokkutuñu gis-gis ak Pastef. Mais gouvernement bi la ñu bokk. Suudewu ay nit ñoo xam ne dañu joxante loxo di liggéey. Dañu dem ba ci biir ñu bëgg a créer seen yëfu bopp pour dem. Kon dañ leen koy nangul.
Ok.
Kon loolu dañ leen koy nangul. Li ma doon wax ci diggante Sonko ak Diomaye, ne woon naa nit ñi nañu tey. Billaahi wallaahi.
Ndax
nee naa la dat bu ma toogee ba gis Ousmane Sonko war a bàyyi, billaahi wallaahi damay toogaat ñu wax ko Sénégalais yi. Ba may wax nag neexutoon wax, moo tax dama ko doon cof di ko raay raay. Nee naa leen jeexagul de. Nee naa leen mbir mi jeexagul.
Ousmane nee na ñu ngi reerandoo di añandoo.
Ñooy añandoo. Ñooy reerandoo. Nit ñaa ngay ñee ngay génn di saaga. Ñee ngay génn di xas. Maire bi ruy laax bi génn di créer ay kii. Ay association ak ay kii naan xale yi di créer ay chroniqueur, di créer ay mbir tam moom moomu moo ruy laax bi.
Maire bi moo ruy laax.
Ma ne maire bi ruy laax bi. Moom it taxaw di créer. Maire bi xam nga ne soxor musóor moo ruy laax bi. Laax bi moom moo ko ruy. Ndax moo fekk raax bu ñu araw ba mën a taj bay waaj a fonde, maire ba ñëw ruy laax ba. Dégg nga? Léegi nag li Ousmane Sonko wax lu leer naññ la. Ay nit bu ñu bokkee vision dañuy ànd liggéey. Mais Abdou Khoudia, bu ñu bokkee gis-gis, liggéey bii ñuy liggéey mag yow di jàkkaarloo. Bés bu ñu demee ba nga xam ne bokkuñu vision. Mais Abdou da ngay dem. Man tamit damay dem. Nga xooli leneen, ma xooli ji leneen. Parce que ay nit bu ñuy liggéey dañuy bokk vision. Moo lay war ne Sonko visionnaire la. Nit la koo xam ne borom gis-gis la. Nit la koo xam ne borom bopp la. Parce que wax na ci avant le 8. Wax après le 8.
Pendant ak
ak pendant ak après. Loolu après dinañ ci ñëwaat. Parce que loolu noonu Ousmane Sonko wax moo lay wan ne nee na moom amul dara, benn problème amul. Parce que problème bi soo xoolee ñàkk gis-gis la ci wàllum parti. Kon problème amul. Kon Sonko Dépassé wul Jomaay, Jomaay dépassé wul Sonko, jotewuñu. Le temps que askan bi ñi ngi génn, ñëpp di rayante, ñii di xotti ay photo Jomaay, ñii di def ay mbir, ñii def ay mbir. Abdou Khoudia, ne woon naa la dañu tey. Nee naa la tànneef bi ci diggante Sonko ak Jomaay, ne woon naa la tànneef bi du hasard. Ne woon naa la ay mbir la, dafa am lu leen boole, te bu ñu waree tàkkalikoo danañ tàkkatikoo, waaye mbir mi jotagul. Billaahi wallaahi, waxoon naa leen ko. Kon mbir moomu am, dafa am loo xam ne dañ ko gis ci biir penc. Mooy président Ousmane Sonko dafa taxaw wax ay propos. Ci ëllëg sa ñu génn defaat leneen. Kon Ousmane Sonko la mu wax mooy dëgg. Bokkuñu vision, bokkuñu gis-gis ci li nga xam ne moom mooy politique. Nee naa leen visionnaire laa de. Seen kat ak gis kat, c'est diamétralement opposé. C'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3, tubaarkàlla macha Allah. Ñu dëkk dëkk Ndakaaru, ma juddoo dëkk Ndakaaru, dëkk Aristide Le Dantec. Jour 4 avril. Armée de mer wàcc, armée de terre wàcc, marine nationale wàcc. Salim to midi ba rëkk PC tous Vocola frappé les francs ma ne ngee judd.
Nga judd.
Kon nag lii xew biir Ndakaaru, tubaarkàlla, ku juddoo Aristide Le Dantec laa lay waxal. Kon lu leer laa ci gis. Ousmane Sonko la mu wax mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañoo bokkatul vision ci wàllum politique. Mais bu dee ci côté état bi, bu dee ci côté liggéey bi, ñu ngi koy liggéey ba mu leer nañ. Te Abdou, danañ ko doxal ba mu leer nañ, ba tàkkalikoo ba heure ba jot, ku nekk dem ci jàmm ak salaam. Parce que ñoom li ñu bëgg mooy li ñuy créer, li ñu bëgg mooy li ñuy def. Kon Ousmane Sonko tey li mu wax, macha Allah, beneen jàngat lañ ci gis. Beneen wax lañ ci gis. Fi askan bi doon waxee, nee na problème amul ci digganteem ak Jomaay ak Sonko. Waaye nag loolu am na nag lu fi jotoo xew nag. Président, li ngay bañ, li nga bañ rek mooy sa njaboot gi jaxasoo. Li ngay bañ rek, président Ousmane Sonko, mooy sa njaboot gi am tuuti réeroo. Waaye nag problème bi tax séparation amul, waaye ñol-ñol amoon na ci diggante.
Waaw waaw
Parce que bu kilifa gu mel ne Ousmane Sonko génnee wax, taxaw ci digg penc wax, am ay ñoom xam ne genre maire bi ruy laax beeg ak ñombor seen ak ñooñu na xaw leen a kii ñu ruy laax bi xaw leen a joxoñ tuuti. Nga ëllëg sa même pas 2 jours moo lay wane nga taxaw, parce que moo lay wane ne Sonko visionnaire la. Nee naa la Abdou, nañ sañu xel dem ci cassette ba. Déggoo li mu waxaat? Nee na le 8 ak waaw ak kii ba. Ak après le 8, pendant. Loolu noonu yëpp gis nañ bu baax a baax mbir yi ci xew avant le 8. Bu ko waxee, mooy Abdourahmane woote na. Avant le 8.
Mooy grand
Bi Sonko jàppee le 8, diggante bi avant le 8 xew na fi.
Tout à fait.
Avant le 8 dégg nañ fi As mooy Jomaay. Jomaay mooy As. Ak ay mbir yu baree bari yoo xam ne dégg nañ ko ci kii ba, loo xam ne As moo ko taxawal, wax ne moom mooy Sonko, moom mooy Jomaay, Jomaay mooy moom. Te dañ daan wax ne Jomaay mooy Sonko, Sonko loo mit, Sonko mooy Jomaay. Loolu ñu delloo ko ci avant le 8. Waaw, avant le 8, le 8 avant.
Avant.
Kon avant le 8 am na loo xam ne askan bi yëpp gis nañ ko. Beneen nit koo xam ne dafa ñëw, Sonko mooy Jomaay bi. Mu teggi Sonko, teg ne moom mooy Jomaay. As mooy Jomaay, Jomaay mooy moom. Ñu ñëw tamit pendant le 8, ci le 8 bi, pendant bi Actuel bi, ci jour ji bi.
ci jour bi. Jour ji bi,
Ñu daal di ñëw ci jour ji bi, gis Ousmane Sonko la mu waxtaane, li mu digoon askan bi. Wax ci état, wax ci ay affaires yu baree bari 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 bari. Loo xam ne ci wàllum état ba waxaale, am na ay nit ñoo xam ne dañ leen a épinglé. Am na ay nit ñoo xam ne, mais ba tey tuddul tur.
Déedéet.
Parce que diffamation dafa am lu mu ko yàqal ci lu bari. Te genre faux diffamation boobu, genre Mame Mbaye Niang foofu diffamation sax mën nañ ne dara dara kii yu fa sax. Dégg nga, léegi nag ci d'après loolu li am ak nam ko waxee ak nam ko defee ci mbir mi. Léegi na ñu xool nag ci jour ci le 8 li fi jot a xew, le 8, après le 9, le 10, le 11. Léegi nag pas après le 8. Lan moo xew?
Réeroo am.
Mooy réeroo am. Mimi Touré génn. Macha Allah, defa postam boo xam ne dañ ne kat Jomaay ko, président Jomaay ko kii signé.
Tabb ko ci kaw.
Tabb ko ca kaw.
Muy doxal.
Ñu wane na carrément ñi ngi doxal ba créer seen nit ak loolu, créer seen yëf. Kon moo lay wan ne avant la ak après ak pendant. Kon loolu laa jàngat ci ñett yooyu. Avant le 8 mooy As mooy Jomaay, Jomaay mooy As. Kon avant le 8 commencé nañu wane seen bopp. Xamal ne le 8, le 8 tamit Ousmane Sonko wane na boppam, xam na ne am na luy xew, am na ku ñu war a teggi ci suuf, am na ku ñu war a tabb. Après le 8 nag liñ ci gisaat, gis nga mooy lii. Mais affaire politique la. Ba mu amee, Sonko taxawaat na, nee na moom réeroo amul ci digganteem ak Jomaay. Ñooy añandoo, ñooy reerandoo, ñooy ndekkendoo. Léegi dama ne kon waxu Cheikh Bara ji fan lañ koy teg?
Dëgg la.
Waxu Cheikh Bara Ndiaye ji fan lañ koy teg?
Sonko rafetal na lépp, wax na li nga xamante ni moo sincère.
Waaw, mais Sonko.
Ci li ma ci jàngat lu baree bari, visionnaire la, dafay rafetal rek ndax bëgg njabootam. Parce que benn njabootam ñu bëri sax bëggul ñuy def erreur, te am na ñu ko commencé def, parce que ay photo président ñuy xotti, parce que patriotes yi sonn nañ, jàpp tëj ci kaso bi, jàpp yóbbu, boo waxee ñu yóbbu la, te sàcc milliardaires yi ngi fay tëdd. Tey ñu dem leen bàyyi leen ñu ñibbi, jàpp xale yi di tëj ak di yóbbu ak di dem ak a ñëw. Yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne lu doy waar la. Billaahi wallaahi taalaahi. Léegi nag Sonko mi wax loolu, Sonko mi gis loolu ba dem ba wax ko, kon xam nga ne kooku dafa bëgg lu rafet rek. Sama waa ji bëgg na nag lu rafet, waaye nag Sonko Waaw, bu ko neexoon.
Bu ko neexoon tey mu ñaaw. Bu ko neexoon tey.
Non, bu ko neexoon tey mu ñaaw.
Tey mu ñaaw waaw.
Gisoo tey xale yi nu ñu seddee. Xale yi nu ñu seddee, bu ko neexoon tey day ñaaw. Bu ko neexoon tey day génn, tubaarkàlla macha Allah, bu taxawee ci ensemble wax ay bal, wax lu ko naqari yëpp, parce que Sonko heure bu joytoo muy man di sama morom, ñëpp seen xol yi naqari. Billaahi wallaahi taalaahi wa barakat. Donte xam naa ne ñoom ñaar am na ñol-ñol, am na ci seetkat yu bëri yoo xam ne génne nañ tubaarkaal ne yàqoo nañu, jeex na. Tama bi ma lay wax ne la Sonko ak Jomaay, Sonko mooy Jomaay, Jomaay booy Sonko, ba teg ci si repose. Abdoul, kañ la?
Yàgg na.
Nee naa la jeexagul. Bis bu waree jeex na ma ko gisee, tubaarkàlla macha Allah, heure bu ñu nee jeex na, heure bu ma duggee ak samay rawaan sànni samay seet, dañ may wan lu leer nañ. Ma xam ne fu mu toll nii tension jóg na, ma ne naa ne tekk rek na ñëpp. Ñun Sonko lañ bëgg. Bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kukk, moom lañ bëgg.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Te tey jii képp ku taxaw opposé ko, wala képp ku taxaw bëgg a ñaaw ak Ousmane Sonko, barke Nabil Moustapha, yaa gën a ñaaw golo. Foo tomba xale yi di la challenge, di la wax lu ñaaw, barke Seydina Mouhamed. Léegi Sonko lii mu génn man wax ci digg penc bi, Abdou, ne ñaawoo amul, problème amul, coow amul, dara amul, waaye waxu Cheikh Bara ji fan lañ koy teg?
Question la de, point d'interrogation nga def.
Point d'interrogation, du man maa koy développé de.
Waaw.
Merci pour les bons entendeurs. Waxu Cheikh Bara ji man fan lañ koy teg? Moom Sonko ndayu mbili gi moo génn. Cheikh Bara am na ñu ànd ak moom. Cheikh Bara am na ñu ànd ak moom. Parce que Cheikh Bara ñu bëri dañ doon toog naan day diaboliser lii, bu ko xamee waru ko wax lii, bu ko xamee, parce que man dama cee d'accord ak keneen, parce que dañu nekkoon dans le noir. Dañu nekkoon ci lëndëm. Dañu nekkoon ci loo xam ne xamuñu guddi gu bët setagul. Parce que boo déggee ñuy wax bi ñu ne président Diomaye génn na ne Sonko respecté wu ko, nangam ak nangam, da nga naan kii fii jàmm amu fii. Bi mu dajalee ñëpp ñi nga xam ne bég bee leen fi bàyyi ñëpp noppi. Benn Cheikh Bara ngay toog di génn di wax ba nit ñi yaakaar ne tension bi yëngatu.